Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Gis ngeen image bi Touba Mbacké, ngeen xam ne kon démb ba léegi ndox ma fa wàcc bari na trop. Di leen masawu, di jaale suñ mbokkum taalibe ba fa wàcc liggéey, di ñaan suñ borom xaa jéggal ko, xaare ko àjjana. Waaye lii lépp day firnde mbonong Macky Sall ak mën a sàccu Macky Sall ak ña ko nekkal Touba. Ña taxaw na def nañ ci 45 milliards, 47 milliards. Lii day firndeel ni la ñu waxoon dara amu ci, dara du ci dëkk. Mën a sàccu Macky Sall day firndeel lii. Waaye xam ngeen ni réew dëkk buñ def 30 milliards kese, ndox du leen sonal leen nii. Di masawu ñëpp nag, ndax xam ngeen ne lii du coobare yi benn nit, Yàlla suñ borom moo ko dogal. Waaye nag 45 milliards yi ñu doon xam def nañ ko Touba, bu ñu ko fa defoon vraiment lii du am, lii du am. Di ñaan nag Cheikh Tidiane Dièye ak équipe am yëpp, luñ man ci wàllu waa Touba nañ ko def, te xam ne mbënn ma sonal na leen. Lii nag jamonoy Ablaye Wade am fa woon. Depuis bi Macky Sall ñëwee ci pouvoir ba léegi, 2012 ba léegi, ci leen remarqué ne bépp mbedd boo xam ne dawul jël ndox, léegi day fees dell ak ndox. Loolu nag sabotage la woo xam ne moom la yéene woon yoonu murit, te tàmbali woon na ko réussir. Yàlla moo ñu dimbale, ndax taliyam fa fekkoon sax yëpp dafa fexe ba xolli leen, ñag ñabal leen, tali yëpp yàquwaat nañ. Kon nag yéen ñi taxawoon takk rajo yi daan Macky Sall lim defal Touba, lim defal Touba, yàgg na maa taxaw na leen lan la defal Touba, lan la defal Touba. Kenn ku ne xam na ne Touba nu man di mel ci inondation, duñ ko jiñ kenn ku dul Macky Sall. Boo dee borom xel te waxkatu dëgg, xam ngeen ne lii jëfi Macky Sall la. Ndax Macky Sall 12 ans la def Touba ci at mi, ci réew mi 12 ans. Ku mënta régler 12 ans mbëndum Touba, képp ku taxaw ne état bi la am Touba bokk koo sëfal, saytaane nga, naafeq nga, te waxkatu lu dul dëgg nga. Ndax xam nga ne 6 weer loo ci ku ci mën a defar Touba, ku fi toog 12 ans, loolu xas Macky Sall la sax, xas sax Macky Sall. Ndax 12 at ngeen def ci réew mi, dara doxut, dara doxut. Seetaan naa Yérim Seck léegi, télé dof yi, télé dof yi léegi ci laa ko seetaan, mu wax ne réew mi FMI lii, FMI laa, FMI lee, daal di ba jël ay référence ci Afrique du Sud. Nelson Mandela na dafa créer lii, dafa créer, mais da ngay imaginer Nelson Mandela ñaata at la toog doo ko mën a créer loolu. Cheikh Yérim Seck, ñii 6 mois lañu am. Booy jabulise ak nar, da ngay dem seeti faneen. Sénégalais yi mënoo wax dara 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 lu leen saf. Nga ne da nga am ñetti déception ci Pastef. Yow li nga am déception nga dëkk, ndax ba nga dim Cheikh Yérim Seck ba léegi, li nga daj depuis 2016 ba léegi dajoo ko. Ndax depuis booba ak léegi, 2021 ba léegi, 2016 sax nga tàmbali sonn, mais depuis 2021 ba léegi la Sénégalais yi xam vrai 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 Cheikh Yérim Seck. Lañ xam ne lépp lu mu wax la ci ginnaaw dëgg la, lépp lu mu wax du dëgg. Sénégalais yi dem nañ ba xam ne Cheikh Yérim Seck waxut ngir Yàlla, lépp lu mu wax rek dafa am lu nekk ci ginnaaw. Moom welo la rek, pitaale ma ma yóbbu la, pitaale ma ma yóbbu la. Moom da nga koy may seen muy soog a dem plateau bii mu dem ngar rajo léegi tàmbali naan waaw mbënn mi, inondation yi dañ ne woon bu ñëwee ak booy yi dem ci gaal yi suñ new dañ seen yaakaar dafa tas. 12 ans la Macky Sall def ci gaal gi, li génn xanaa da ngeen a fàtte barki démb Fass Boye la fa xew ci nguuru Macky Sall la Fass Boye. Nit ñi fàttewuñ Yérim Seck, nit ñi ay dof nekkuñ fi, ay dof nekkuñ ci réew mii. Te nag tànk tay woo génn toog ci plateau yi di nar, duñ tàyyee toog ci suñ téléphone yii di wax. Incha Allahu rabbi dinañ gën a leeral Sénégalais yow yaay kan Yérim Seck. Billaahi wal kitaab yi, man gëm mën a sax na Yérim Seck nga tudd, ndax dara loo xam ne si ni luy dimbale Sénégalais yi baa baatu dëgg donc ko rusa wax baa ngay jëf jëf luy dimbale Sénégalais yi. Te ñu ngi nekk sa ginnaaw, ñun xam nañ ko. Waaye daal loolu sax taxut ju wax ci, dama ko doon jàmbaas rek di wax waa Touba ñu ngi leen di masawu yéen ñëpp, di wax ne képp koo xam ne yaa nga Touba, ndimbal nag da cay fekk loxol borom. Lépp loo mën a dimbale population bi nga xam ne ñu ngi ci jafe-jafe, def ko, Yàlla tax ak Serigne Touba. Beneen bi ci topp mooy Cheikh Tidiane Dièye, li mu ci war a def lépp dana ko def, ndax man xam naa ne état bi état yërmande la, état boo xam ne ñëpp jege na population ba nga xam ne ku ci sa bët xonq boo gestoo gis. Masawu suñ mbokki Touba yi, waa Kër Ñang, waaw, waa Kër Ñang ak marché Mame Binta, ndax dégg naa marché Mame Binta doon la fa ndox mu baree ba ay route yu baree bare nangu na ko fa. Waaye di wax ne na jeunesse bi génn volontaire, lépp luñ mën ci def def ba ndox mi dem nañ ko def. Te nag loolu it état bi du leen seetaan, état bi du leen seetaan, ndax dégg ngeen déclaration président Ousmane Sonko bi sànq, dégg ngeen wax ji mu ci wax ne annoncé nañ ko ne ndox moo bari na Touba ak dégâts yam fa def lépp, président Ousmane Sonko jot na ci. Te nag mooy premier ministre bi nga xam ne yërmande ji mu làqal waa réew mi amul benn ministre bu ko mas a am ci réew mi. Kon nag président Ousmane Sonko dégg na seen ndéy, Cheikh Tidiane Dièye dégg na seen ndéy, état bu Sénégal dégg na seen ndéy. Kon nag sénégalais yépp ñi nga xam ne ñu ngi massawu la am Touba, am ci dëkk yi baree baree bari. Kon nag nañu xam ne ñu ngi koy massawu, di ko bokk ak ñoom, di ko ànd ak ñoom, di massawu ka nga xam ne ay mbokkam ki fa gaañu, ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ñaan suñu borom jéggal ko te xaare ko àjjana, te xam ne lii lu Yàlla namm woon la ca dëkk bu sell ba ca Touba. Lii lépp nag cuun ak ndafa rek la, cuun ak Macky Sall ak ña ko doon jàppal tànk ca Touba di ko jay rek. Li mu war a def ca Touba lépp, bu indee dara ñu lekk, bu ko gisee moom it na pat. Xam ne lam doon dugal Touba dañ koo lekk, waaye amul fitu wax leen ko, ndax yaakaar na ne bu leen ko waxee ñu xañ ko ñetti militant wala ñeenti militant. Gis nga, am réew day am réew dafa yëmut ak dara. Buñ la dénkee am réew, da nga xam ne am réew lañ la dénk. Dénkuñu la ñett nit, dénkuñu la ñeent nit. Bëgg-bëgg population ba jot siwut ci yow moo la war a gën a ñëwal soxal sax ki bëgg-bëgg population bi jot ci yow, ndax ñi jot ci yow li la neex rek lañ lay wax. Ñi jot ci yow nag, la neex ci ñoom mooy la ngay def ca mbedd ma ñoom ñëpp ñu bokk ko, wala la ngay def ci pénc ma ñoom ñëpp ñu bokk ko. Loolu lañ mën a am ci yow. Te bu wate jotee baa booxante jotee, ñoom rek ñooy booxante. Kon nag dee leen fàttaliku ñi nga xam ne ñoo gën a sori ci yéen te gën leen a bëgg. Dee leen fàttaliku maanaam ñi nga xam ne seeni militant lañ te xamuñu leen ci aadama ak awa. Dee leen fàttaliku sénégalais lambda bi nga xam ne dafa toog këram yoroo kàttam, te xam ne ala kulli xaalin ci télé bi rek la lay gis baa dégg la ci rajo bi, te sonn ci yow lool. Li muy daj ci yow sax, ki sës ci yow du ko daj ci yow, te ki sës ci yow la muy bénéfice ci yow mënu ko bénéfice ci yow. Te bu jëfal la jotee, kooku moo lay dàq jëfal. Ndax damaa mës a déglu benn xis te ñu ne sëñ Mansour dafa am benn gàmmu, mu toog ba mu yàgg mu ne bëkk néeg yi may leen ma ma dem ci samay gan. Ñu ne ko ah ñii, mu ne leen ñii ngeen fi indi seeni gan lañ, waaye ñi ci ëtt ba samay gan lañ, ñoo ñaay samay gan, ndax ñoom ba ñëwee ba léegi mënuñu maa gis, ñooñu ñooy samay gan, yéen ak ma tëj rek. Kon nag état bi xam na ne yéen population bi gën a sori ci Sénégal, yéen a ko gën a ñor ci ñi ko gën a jege, ndax ñi ko gën a jege ñu ci bari ñu mel ne man duñ leen wax leen am, duñ leen wax li xew. Mais nag insha allahu rabbi, président Ousmane Sonko ay bëtam la yëkkati teg ci réew mi, fépp foo xam ne gontu nga ci jafe-jafe dina ko saafara ba nga fanaan ci gontu ngaa jafe am jafe-jafe, mu saafara ko ba nga fanaane mbégte. Kon nag dégg na li nga xam ne moom ngeen di jàmbat, gis na ko. Di ñaan suñu borom doon li ñoo dimbale, di masawu waa Touba gépp, di leen xamal ne nag ah dayaa ba bari na, waaye nag kenn def ko Yàlla suñu borom. Kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax, di gërëm Yàlla suñu borom bu baax, di wax waa Touba te neen na leen gën a takk, gën a taxaw jàpp, ndax insha allahu rabbi yaakaar naa déwén ci heure bi di ngeen wax leneen lu jafe-jafe yi ak coono yii ngeen nekk balaa déwén ci heure bi insha allahu rabbi. Waxuñu lépp dana jag de, waaye lu ci baree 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 bare dina jag insha allah, ndax état bi du état Macky Sall, déedéet. État bi ku détourné seen 100 francs, seen 100 francs da nga leen ko delloo. Bokkut ak état Macky Sall nga xam ne kenn nit mën naa taxaw lekk 29 milliards du mujj fenn. Bokkut ak état Macky Sall bi nga xam ne nit mën naa ne ci Touba ne Macky Sall def na fi 45 milliards, te boo ñëwee mu jël caaya ji muur ci, kenn du ko gis. 45 milliards fu mu nekk, wax dëgg Yàlla caaya waru koo mën a muur. 45 milliards du caaxaan. Kon nag bu ngeen ne def ngeen ko Touba, ñu wëlbati ko gis Touba mel nii, gàcce ak yaraange war na leen a dal. Kon nag ñu ngi félicité état bi, di leen wax ne lépp luñ mën a def ci ay machine pompe, ay camion citerne pour jëlee fa ndox mi ba Séné Touba, waa Touba mën a continuer seen activité, nañ ko def.